Comme soxna Nay Màggat da am message boo xam ne da koo teg ci samay loxo, ma fas yéene koo jàllale. Te yéen waajur yi am ngeen ci wàll, donga yi am ci wàll, soppey alquran yi am ci wàll. Laaj na kon ñu diglu ko. Kon maa ngi ñaan ñiy séddale li ñuy séddale sax nañu dimbale ngir Yàlla bañ eggale, ndax toujours damay faral di wax ne nit boo ko joxee kàddu di ko waxloo, bàyyil ba mu noppi, su ko defee ngeen bokk mosandoo. Waaye muy wax taxaw di ngat di ngay na dojj di mos, loolu rafetul. Li gën a rafet mooy ñu bàyyi buñ noppee ñun ñëpp ñu mosandoo, loola mooy li jaadu. Kon kàddu yi nañ ko diglu, waajur yi ak soppe alquran yi ak donga yi. Kaddu yi dañ koy tënk ci 10 minute, 10 simili. Sëñ Basiiru Mbay, saa bu 10 yi matee rek nee ma mat na, dañ koy tënk. Kaddu yi ci ñett laa koy jëme. Bu amee ku leen di ñeenteel, kooku ku wàlli si la ngir alquran la bëgg. Kaddu yi mi ngi jëm, ay waa ji, jigéen ñi may leen wi ngir Yàlla. Man di jigéen ñi jaaxal nañ ma. Góor ñaa ngi ne ceel mu lii lu mu ñii ci kanam moom noppi nañ, waaye ñee ca ginnaaw man dama xamul luñ bëgg. Waa ji, ngir Yàlla may leen ñu tuuti ñu noppi. Kon maa ngi ko jëme ci sëñ daara bi jàngale ak waajuru dongo bi ak dongo bi ak soppeb alquran. Kenn ku ci ne diglul bu baax lii ma lay wax nga yóbbaale ko. Ma tàmbalee ko ci sëñ daara yi ak soxna daara yi. Yéen xam leen ne seen liggéey woyofut, ndax liggéey yi ci kaw suuf bari na. Ñee ngay commerce, ñee ngay ci ay métier, ñee ngay tukki. Yéen ngeen bàyyi métier yépp, jël métier mi Sayyiduna Muhammad nekkoon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te mooy def alquran ak yarub diine ci jullit yi. Kon yéen Yàlla rekk moo leen mën a fay, kenn mënu leen a fay. Kon soxna Nay Màggat ak mboolem ñi mel ne yéen muy sëñ daara yii, ay sëñ Basiru Mbay ak kuy jàngale alquran rek, la nga war a njëkk a jàpp mooy nga yëg ne Yàlla dong moo la mën a fay. Keneen mënu laa fay ci kaw suuf, ndax nit mënu laa jox ba jox laa jox a jox ba jox la sa àq. Ndax xam ngeen ne yéen borom xam-xam yi wax nañu ne du aaja détaillé, waaye ma wax ci bayit wu rek. Borom xam-xam yi nee nañ nit bu la jàngalee wenn araf ba nga xam ko, wenn araf su la ko jàngalee ba nga xam ko, 1000 nga ko ci war a jox addiya, 1000. Wenn araf mu ne la lii mooy arafu baa, ba nga xam baa, ba foo fekkee baa xam ko, 1000 la la ci war a jox addiya. Waxuma fay de, addiya laa wax. Waaw, ginnaaw ku la jàngal wenn araf, addiya yaa ngi ko ci war a jox addiya 1000. Waaw, ku la jàngal alif lam mim ba minal jinnati wan naas, sa addiya nu mu war a toll? Ñaata araf la? Sa way sa addiya ji dana duun de. Faqad xaqa an yuhda ilayhi karamatan bi taalimi harfin wahidin 1000 dirhami. Kon wenn araf wu mu la jàngal rek 1000 nga ko ci war a jox addiya. Kon naka moo nag ku la jàngal kaamil bi lépp ba nga mokkal ko, mënoo koo fay. Ab sëñ daara kenn mënu koo fay. Moo tax sang ba waxoon ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allama, ki gën ci nit ñi mooy ñoom sëñ soxna Nay Màggat mii ak sëñ Basiru Mbay, ñoom ñii ñoo gën ci nit ñi, ndax yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam, ki gën ci yéen mooy ñi jàngale alquran ba am ko di ko jàngal nit ñi. Yàlla na Yàlla defal leen tawfiq. Waaye nag ngeen muñ rek, Xam naa moom du aajo détaillé, waaye nag xam ngeen ne Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu ak ña àndoon ak moom, inna Allaha ashtara min al mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillah fa yaqtuluuna wa yuqtaluun. Kon nag ñoom niiloo wa naaloo waqtal anaa yi, dañ leen doon jami xeej, di leen jami bali fet, ñuy muñ. Yéen nag li ngeen war a muñ mooy lan? Ni ma koy faral di waxe, di jàngale te ñi ngay jàngalal seen doom xamuñu àqi jàngale. Nit ñi dañ ciy nekk ngir Yàlla rek, waaye xamuñu àqi jàngalekat, wallahi xamuñu ko. Dégg nañ fi koo xam ne jàngal na doomam ba doomam mokkal, mus sa jaar ca daara ja. Ay dalli doomam a réer mu koy wër, loolu ko andi ci daara ji. Dalli doomam de la doon wër, dalli doomam la doon wër de, loolu ko andi ci daara ji. Sëñ bi, loolu ñaaw na lool. Jàngal sa doom ba mokkal, musoo jaar ci daara ji, ay dalli doomam a réer mu di ko wër, loolu de ko andi ci daara ji. Man de nit ñi xawma dañ xanaa nañ bëgg a dee. Waaye li gën a métti na mooy di jàngalal koo xam ne xamul tus. Comme ni ma ko déggee, benn waay boo xam ne daa joxe doomam ci daara, gone gay jàng, bi mu bërsee mu bëgg koo déglu te xamul dara. Gone gi tari tari ba mu yàgg mu ne ku dem yaa ngi jël rek, ku dem yaa ngi jël mooy waxi lan. Yooyu yépp nag dafa metti lool, da nga koy muñ ngir Yàlla. Ndax li gën a metti mooy di li gën a metti nag mooy yow booy jàngale, diglu leen bu baax li may wax. Gis nga seen Basiru, sooy jàngale njàngale mi jaar yoon, doo gis kenn, doo gis kenn. Waaye fi ne bis boo doon duma bis far juum, xam nga ne kuy liggéey kay mooy juum bis. Boo doon duma yëkkati yar bi dóor fa yar ba dal fu mu wërta dal bam nacc, bu eggee boo jur wax kondom kondomeeg moom ñëw naan fii daa nacc. Waa bam naccu loolatee ñëwoon, lii ñaaw na lool. Moom daal bi mu ñëw fii de daa nàcc, daa war a nàcc, nàcc la war a def di xay yàkkatee di jàmm di. Moom daal gone ga bu yéegee ca kër ga daanu jaadu na, waaye bu yéegee ci daara ji daanu tey nga dee jaaduwut. Moom daal bu sibburoo ca kër ga faatu jaadu na, waaye bu sibburoo ci daara ji faatu tey nga dee police lañ lañ yóbbu. Waaw, xanaa sëñ daara bi du nit. Waa ji lay dal gone yee ca kër ya moo leen di dal ci daara ji. Nañu noppal sëñ daara yi waay, muñ leen te Yàlla tax. Li ma bëgg a wax ci mënu ma ko wax ndax waxtu mayu ma ko, mayam foofu. Yéen waajur yi, waajur yi bàyyi leen xel ci ne képp ku jur doom yaa ko war a jàngal, yaa ko war a yar. Te bis boo ko jàngaloo ko yaroo ko, su ëllëgee da ngeen ko layoo ci kanam Yàlla. Moo tax mën nga am jàmm fii, am fitna ëllëg. Ndax ku jur doom te jàngaloo ko, yaroo ko, gone ga dëng, lu xor gune mu dugg ci, yowmal xiyaam bu ñu ko gëddee dana la gëdd. Moo tax ëllëg yowmal xiyaam da ngay gis kuñ lijjanti léppam mu jag, ba mu waxu bëgg dem àjjana, ay doomam taxaw ne munta dem, na ñëw na lijjanti suñu diggante ak moom. Ndax fii ay baay ak doom, ay mag ak rakk, ay jëkkër ak jabar ci àdduna yam. Ëllëg yowmal xiyaam ay jaam yu bokk teew ci kanam Yàlla képp lay doon. Ku jur sa doom yaa ko war a jàngal, yaa ko war a yar. Ñépp mënuñoo jàngale, ñépp mënuñoo yar. Foofa la njariñul daaray feeñe. Sëñ daara bi samp daara ci koñ bi nee na képp kuy sëñ daa wajuru doom war a jàngal sa doom, war koo yar, te amoo dooley jàngale ndax xamoo dara, wala boo xamee dara mënoo jàngale, andil ma sa doom ci daara ji, li waroon ci gone gi ma def ko ci moom. Ndax gone kat bis buñ ko jàngalee ba mu jaaru yoon, yaa koy jariñoo. Garab su demee bay ndaw, jubbantil mu jub di wéy, su dee mag ba am kàttan balaa jub nga damm ko. Xaleel su demee bay ndaw, jubbantil te wan ko njub, saxar ko ci ay teggin ak ab yar mu màgge ko. Gone boo ko jubbantee ba mu jub, doom yi ñëpp lay doon, ndax ku jub doon doomi ñëpp. Gon nit ñi ni muuse moom ne ku jub rek ñu bokk ci suñ doom ji, ay gone gele doom gu do ay suñ doom ji di ci booxante. Waaye ku bon sa doomi yaay doom ngay doon. Koo dégg ñu naan doomi diw ji jëgut, doomi diw ji jëgut. Kon nag dañ lay jàngalal, yaral la, fobal sa doom yóbbu ca daara ja, mu noppal la àdduna, noppal la àllaaxira. Soo yóbbu sa doom ca daara ja, dana la fitnaal fii ci àdduna. Léeg-léeg ñu andi gone ci daara ja di ko jéng ci tànk yi ndax da doon fàq, ngay jooy wala boog nga am ci naqar wala nga koy naqarlu ban dindi jéng ba far gone ga fàq, mujj doon mag, luxor gune mu dugg ci ndëngte ko ne mu toggoo ko, bis bëccëg ñu jéng ko ci ay loxoom di ko yóbbu kaso ngay jooy. Jéng ban defoon ca tànk ba, soo ko muñoon mën naa am seytaane mi nekk ci moom ñu dindi ko, bu doonee mag ne cocc.
Kon waajur yi, fob leen seen doom yóbbu ci daara yi, ñu noppal leen adduna, noppal leen àllaxira. Yàlla na Yàlla dimbale ci loolu. Yéen gone yi, li may wax ci yéen du bari ndax 10 minutes yi mi ngi jeex. Waaye yéen gone yu góor yi ak gone yu jigéen yi, diglu leen ma bu baax a baax. Gis nga gone yi, Sëñ Tuubaa nee na: fa kullu man baadara waxta sigari ilal huda staraaha waxtal kibari. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne bi nga doonee ndaw dangaa gaaw jëm ci njub, soo doonee mag da nga noppal. Kon yow gone gu góor gi, li ma la bëgg a wax bari na lool. Yow gone gu jigéen gi, li ma la bëgg a wax bari na lool. Waaye ma tënkal la ci ne yéen gone yëpp, yéenay wëlliyu, yéenay boromi xam-xam ëllëg, yéenay ñu baax, yéenay ñu tedd, yéenay ñu sell, yéen la nit ñi dëgmul, yéen leen jubbanti su ngeen jaaree yoon. Waaye yéen gone yii, yéenay ay bandi, yéenay ay woyu, yéenay ay sàcc, yéenay ay agresseur bu ngeen jaarut yoon. Kon avenir bi yéen lañ ciy xaar, yéen gone yi, yéen a koy jaral. Te gis nga gone gi nga xam ne dañ ko yóbbu ci daara, mu yem ci kudd, ñu rof ko ci gayet, jàngal ko mu jàng ba ne ar, yaru ba ne nër, yeewu ba ne jar, jaar fa mu war a jaar, jàng am njàngam mu sotti, dugg ci liggéeyam mu sotti, samp kër, teg ay diplôme ci saalam, juri doom. Joom yooyu faw ñu jub, ndax ba seen bàyyi la ñuy def seen nawle. Lu ñu wax danaa buñ tollee ci jàng, lu mu leen di wax: doom jàngil, ba ma ca tollee damaa jàng sama aliwa ji ba mokk, ba ma ca tollee dama la ma war a def lépp dama ko def, fa ma war a jaar ngay jaar. Doom juju baayam lay def nawle, faw mu jàngi, faw mu jàngi. Waaye koo xam ne dañ lay yóbbu ci daara ji ngay fàq rek, jàngoo sa aliwa ji ba mujj na leen xamoo dara, samp kër xamoo tus. Dégg nañ fi koo xam ne ni xamul tus, takk ku xamul tus, jur ñu xamul tus, muy kërug ñu xamul tus am na fi. Nga jur ay doom yoo xam ne bañ tollee ci jàng, da nga leen wax ne jàng leen, ñu ne ñuy diital jànguñu. Fekk yow ba nga war a jàng da nga jàngut, nga nekk fa naa leen man kat dama ba ma war a jàng sama aliwa ji ma koy jàngut, waaye dama bëgg ngeen jàng seen aliwa ji. Booy daane ñu ne la dina jàngu sa aliwa ji, ñu ngi duñ jàng suñu aliwa ji. Kon nag ku bëgg booba juree doom mu jàng, ja fa nga war a jaar jaar fa. Kon yem leen ci kudd, ñu rof leen ci gayet. Xam naa kon fi may tënke mooy daara yi ngay seen, 10 minutes yi xanaa jeex na. Ay waay, ay waay, 10 minutes yi watoon a jeex. Léegi ma wàccaale sax. Léegi 10 minutes yi ginnaaw jeex na, ma wax ne Tuuba gii wóor na Yàlla, jàngalekat yi ñoo fi waroon a gën a jekk. Li waroon am bu amoon, jàngalekat yi ñoo fiy gën a jekk. Waaye safaan bee am. Kër yu rafet a ngi fi, jàkka yu rafet a ngi fi, waaye daara yu rafet la war a nekk lépp nekk ca moo fi tax. Daara yu bari ay sànc yu eggul la. Moo tax gaa yaa ngi lalli di dem Dakar rek di fa lali. Parcelle gee boo defee, boo fa demee, lu ëpp ci ñay mokkalal gone, boo leen toppee son ci san Tuuba la. Ndax lu ko waral? Dakar gi da ngay gis benn way bu ñëw ne la maa la gàddul courant bi te du bëgg koo xam, gàddul la dépasse weer te du bëgg koo xam. Am na fi daara ju mag ju nekk Dakar boo xam ne nee nañ at mu jot day am ay bonne volonté yoo xam ne dañuy ñëw wax seen daara ji ne ko, ndax daara joo gis day am ay cas sociaux, day am ñu muy yóbbaale te duñ fay dara. Day ñëw laaj ni mu toll, ñu jox ko lim bi, mu wàññi ay millions jox seen daara ji ngir mu wutu waajuree ci ñooña. Tuuba gii la gën a jekk. Tabul ma wax mukk ne xaalis amu fi, xaalis dëgg ngi fi. Boo demee marché Ocass bi xam ne xaalis am na ñoo xam dañuy fanaane wàññi. Yàlla na Yàlla defal ñu toppee. Jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, maa ngi nuyu képp ku fi nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yi fi nekk yu góor, di ci teg soxna yi. Di jiital ci nuyoo bi tamit soxna May Màgget mi nga xam ni moo waral lépp. Di nuyu képp koo xam ne mi ngi ci biir daara ji, ak bépp waay juru ndongo bu fi nekk, ak képp koo xam ni alxuraan moo la tax a jóg, macha Allah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel. Lii nag dañ koo def waaye suñuy asaka yéene rek la, ndax soxna Ndeye Maguette am ñu fayam. Li mu def ci suñu ay doom kenn amul fayam. Dañu ko yéene, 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 waaye suñu asaka yéene rek la ñu jël. Ñun ñi nga xam ne ñun la suñu doom yi mokkal, boole suñuy doole ñun ñëpp, xam ne Yàllaa ñu boole, Yàlla moo boole suñu njaboot, ñu mokkalandoo alxuraan, ñu jël ko boole ko def ko ci wëlis bi, def ko suñu asaka yéene. Dolli ci tamit am na social boo xam ne nekkoon na ci biir daara ji, ñu Dajale woon ko, bëgg koo indi, dolli ko ci teraanga yi tamit. Xeeb nañu lépp nag. Li ñu war a wax nag bari na lool, waaye waxtu wi moo gàtt lool te soxla yi bari. Kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp. May jox soxna Penda Wade kàddu gi, mu wax ci socialu daara ji tamit. Ñuy ñaan bépp parent d'élève bu fi nekk ñu fonk social bi, ndax social bi lu am solo la. Donte ñaar dërëm, ñaar dërëm yi ñuy dajale, bu dajee dina mën dara, ndax tabax bii ñuy wax tey ñun ñoo ko war a tabax, ndax ñun ñoo ko moom. Ñun ñii suñu ay doom mokkal ci daara ji tamit, nekkuñu suñu doom dañ mokkal rek génn nañ ci daara ji. Ñun ñoo moom daara ji, ndax li ñu daara ji defal amuñu fayam. Kon ñun suñu loxo dafa war di ñëw ci daara ji saa su ne. Waaye bu sa doom mokkale nga jël ko yóbbu ko ne pare naa ci daara ji. Même boo déggee ne woote nañ réunion, boo amee jot, même sa doom bu nekku ci daara ji, da nga war a ñëw nga teral soxna si, sargal ko, wan ko ni yow lii nga ma defal aw ma fayam, di jëlaat suñu doole di indi. Loolu moo nekkoon kàddu yi nga xam ni moom laa bëggoon jàllale. May jégalu ñëpp nag, di baalu àq ñëpp. Macha Allah. Waaw, soxna Penda.
Relation bi dox diggante waajur ndongo ak sëriñ daara bi lu dagg ba kër yawmal qiyaama.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ci santam. Di ñaanal ku tedd gi Seex Muhammadu Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Mu yeggale naalam yi te naalaat yeneen naal te ñu ànd koog moom. Barke Seexul Xadiim. Di nuyu waa kër gi ñëpp, di sant soxna Ndey Màggat mi bu baax a baax. Di wax ne am cant gi am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Di sant suñu kilifa yi nekk fii yëpp, bu ñu limee dañuy juum, waaye dañuy jël sant gi ak nuyoo bi yëpp ñu teg ko ci loxo Serigne Babacar ak Serigne Fallou Ndiaye, Serigne Yirim Yadd sama caamiñ, mu jàllaleel na ko ci biir kër gi. Ñuy sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne ñu góorgóorluwaat bu baax a baax, ndax soxna Ndey Màggat dañoo defal loo nga xamante ni mënuñu ko ci sunu njaboot. Jàngalal nu, yaral nu, xamalal nu leen alxuraan. Suñu njaboot gii ñooy suñu avenir ëllëg, ñoom lan am, ñoom la ñuy damoo bu ëllëgee. Mu ñu jàngal leen, yar leen, defal nu ci ñoom loo xam ne ñun ñii di seeni waajur mënuñu ko. Ñu di ko sant, sant goo xam ne nag am na fu mu tàmbalee waaye yemut fenn. Di ko ñaanal lépp li mu def ci suñu njaboot gi, yal na ko Yàlla fay ci njabootam. Di nuyu fa mbooloo mi yëpp, di nuyu mboolem koo nga xamante ne rek ñoo bokk liggéey bi, bokk daara ji. Di leen jéggalu bu baax a baax a baax ci kàddu yi. Di wax ne dañ ko mënta ñàkk bañ a jël rek, waaye dañoo xaw a soj moo tax. Jërëjeen jëf, sant nañ bu baax.
Waa caabi walis waa ngi nii kon, soxna Ndeye Maguette, soo ko ubbee lépp lu ne ci biir rek. Waaw.
Kon caabi walis waa ngi nii. Ñuy wax ne soxna Ndeye Maguette, boo ubbee walis bi, lépp lu nekk ci biir rek, xamal ne asakay lu ñu la yéene la. Yéene nañ lu ëpp loolu.
Te Yàlla na nga ko muur.
Yàlla na nga ko rappal ci jàmm ak salaam. Téyel ma, ma jox.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Déedéet, fii lañ koy ubbee. Fii lañ koy ubbee. Déedéet, sëñ Babacar. Fii daa am ay njóobeen.
Enveloppe baa ngi. Waxal, enveloppe baa ngi.
Enveloppe sociale baa.
Enveloppe sociale bi tamit mi ngi nii.
Enveloppe sociale.
Enveloppe sociale bi jox nañ ko ko.
Macha Allah.
Police dañ koy ubbi wala dañ koy yóbbu sa daara ji.
Di am mbégte bu baax ci bis bu tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk. Waxam ko léegi ci sa biir wax, wax dëgg Yàlla, kontaan na lool ci mboolem xale yi nga xam ne tari nañ fi alxuraan. Waaye rawatina nag sunu doom ji nga xam ne moom moo wax dëgg Yàlla sunu doomi bopp la. Ndax waajuram wii di Sëriñ Seex ak ñun duñu ñaar, kenn lañ. Ndeyam ji di Soxna Jaara, mu ñuy bokk naa ci ñu ko takki woon indi ko fii. Moo tax wax dëgg Yàlla bu suñu borom suturaalee ñu dem ba njaboot judd ci ba am ba mokkal alxuraan, wax dëgg Yàlla am nañ ci mbégte lool. Kon ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax te di ko gërëm. Sëñ Cheikh, sama xol sedd na bu baax, wax dëgg Yàlla. Ba jàpp naa ne sax li ma bëgg a wax lépp duma ko mën a wax. Waaye li am solo daal te di ko seeral mboole ñi nga xam ne ñu ngi ci baas bi daal, mooy soxna Ndey Màggat, soxna Ndey Màggat Jóob, ñu ngi lay seeral di seeral suñu borom subhaanahu wa taala ne kontaan nañ ci yow lool, am nañ mbégte ci yow lool. Sa mbokkum jàngalekat lañ, sa mbokkum sëriñ daara lañ, waaye ànd loolu lépp suñu xol sedd na ci yow baax a baax a baax. Sedd goo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala lañ ko seddal, ndax danga ñoo jëfal jëf joo xam ne mënaluñ ko suñu bopp, nga defal ñu ko. Kon jàpp naa loolu waral na cee sant, wax jëla ci gërëm, te sant na na ci, gërëm nañ na ci. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu yàggal la fi lool, ba la nga xam ne soxna Asta Walo amoon na ko ci ak dundam, ñu ngi la ñaan nga am ko. Ndax kenn ku nekk xam na ne Soxna Jaara lii mu am bu ko amee gannaaw Yàlla soxna Asta Walo bokk na ci ñi tax mu am ko. Kon loolee soxna Asta Walo amoon ba fu nu tuddee soxna Jaara tudd ko, ñu ngi lay ñaan yow tam nga am loola. Suñu Borom soxna wa tax am na ko, Yàlla na ko def. Te njëkku tey kase, ndax soxna Ami Gueye mii magam moo fi njëkk a mokkal alxuraan, muy Faati Gueye. Faati moomoo waajuram di Modou Gueye ak sëñ Cheikh mu ñoo bokk ñaari waajur. Faati moomee man mi maa ko fi andi woon, ndax ba mu tollee ci dal alxuraan ba ma papaam laajee suñu laat ndax xamoo fi internat jigéen, man maa ne ko xam naa ku ñu wax soxna Ndey Màggat, man naa jàngale, dama nga jox ko, mu indi ko jox ko. Résultat boo nag, résultat boobee Sëriñ Cheikh gis ci soxna Faati, soxna Ndey Màggat def ko ci, moo tax muy yëkkati soxna Ami Gueye mi jox ko, moo tax mu indi fi doomam, moom tam mu def ci lam defoon ci soxna Faati moomee. Kon wax dëgg Yàlla amal na la njukkeel, amal la cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Kon ñu ngi koy seedal say bokk, di ko seedal mboolem sëriñ jaa nga xam ñi nga teew nañ fi yëpp, di ñaan su Borom mu defal la tawféex, defal la ay ndami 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 ndam. Xol bu sedd daal mënut a romb xol bu sedd, wax dëgg Yàlla. Kon ñu ngi sant tey gërëm. Li ci des moom dañuy bàyyi sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo di way juróom mu yeggaleel ko boppam, waaye ñun ci sunu xol bu sedd bopp daal sant nañ, gërëm nañ, ndax suñu Borom defal nañu ci ndam. Ndax su fekkoon dañ leen fee andi te liñ bëggoon ci mu amuñu ko, kon ñun dañuy am gàcc. Waaye suñu Borom suturaal nañ ba mu leen fi andee, liñ ci bëggoon lépp suñu Borom defal ñu ko ci. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax. Ok, jërëjëf.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Cheikh Ahmadul Khadim. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew ñëpp, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen ndokkeel ci bis bu am solo bi, muy bis boo xam na ay tuut tànk yu wattu ci daara ji ñoo doon gaaral seenub liggéey. Loolu ñu ngi ci ndokkeel soxna Nay Màggat bu baax a baax, te di ko ñaanal suñ Borom guddal aw fanam, wéral ko, sàmm ko, ba lim yéenee liggéey Sëñ Tuubaa ci alxuraan mu am ci lu kawe njortam. Xam naa kàddu yi ñu yëkkati tey day ñaari kàddu, muy kàddu yoo xam ne dañoo bokk ci waajuru donga yi war fee yëkkati kàddu ci seen ndigal. Beneen ba ca des, Sëriñ Seexuna Kebe mi nga xam ne mooy sëriñu Ndey Màggat, maam Sëriñ Kebe di magam, Yàlla dogal moom it ñu ay wëlëre yu yàgg daal, ndax lépp ci di ay wëlëre yu yàgg yoo xam ne lépp ci biir Gede Buso giñ nekkoon doon fa jàng ci kër Sëñ Mbàkke Buso, ñoom it ñu yàgg maa gis ba doyloo ma jox ma seen kàddu ngir ma wax ci, ngir ma waxal Sëriñ Seexuna Kebe moom. Ñoom nag tey Gede Sëriñ Moustapha Baaxeer imam, Yàlla moo dogal mu wàcc tey jii. Kon ñu ngi sàkku ci mbooloo mi kenn ku na jàngal ko Faate ak fukki Lixlaas ak benn, yéene ku yool bi moo wàcc. Moo tax ñoom ci tokkusaan dañ doon dem foofa, ndax dañoo bokk ci waa Gede. Kon nag kàddu yi ñu yëkkati, yi ñu njëkk a yëkkati rek, ñoo ngi soññi waajuru donga yépp. Képp koo xam ne waajuru donga sa doom nekk ci daara Seexul Xadim, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, wala ab jullit sax bu bëgg lu baax, ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax ci daara ji. Ndax ko yàgg ñëw ci bis bi ñuy gaaral alxuraan ci daara ji, gis nga résultat yi nga xam ne soxna Ndey Màggat mi ngi koy am, nga xam ne wóor nañu ku ko jàppale dana liggéeyal Sëriñ Tuubaa lu kawe ci alxuraan ci dëkk bi ñu nekk. Kon nag ñi ngi tàllal waajur yi niñ ci jàpp ñu gën a laxasaayuwaat, muy góor ñi ak jigéen ñi. Ñu ngi leen di sant nag ci taxawaay yi paas yépp, sant nañ leen ci, waaye nag nañ gën a jaajuwaat, takkuwaat, laxusaat ba daara ji nga xam ne moom la soxna Ndey Màggat naal, bu ñu ci kenn man. Ku am sa tonne ciment ñu ngi lay tàllal loxo, ku am fer, ku am ciment, ku am xaalis, wala sax nga gis nit koo xam ne yaakaar nga ne lu baax ñor na ko, nga ne ko gis naa soxna soo xam ne pas-pas ba mag ñi amoon, muy soxna Asta Walo amoon ko, soxna Maam Jaara Buso amoon ko, wala nit ñu bëgg lu baax amoon ko, soxna soosu kat ma nga fee ci ruqam boo xam ne fa la nekk di làqu di fa liggéeyal Yàlla. Ñu woo nit ñi nga xam ne dañoo bëgg lu baax, joxoñ leen soxna Ndey Màggat mi. Soxna Ndey Màggat mi moo jara jël oto buy jël ay millions jox ko na ko yaa ko moom. Moo jara taxawal building, building laa wax, moo ko jara taxawal te tabaxal, jox ko daara ja na ko jàngaleel. Ndax jigéen la, waaye li jigéen ñi bëgg moom daa laxasaayu. Te bala ngaa xam ne Ndey Màggat laxasaayu na ci, nga ñëw fekk ko bisu jàngale ci daara ji. Maanaam boo fi ñëwee di ab jàngalekat, Yow da nga yërëm soxna Ndey Màggat, yow da nga koy yërëm, ndax ñun ñi nekk ci daara yi di jàngale xam nañ li ci jàngale. Kon soxna Ndey Màggat, man damay wax ne sax am na góor ñoo xam ne soxna Ndey Màggat moo leen man. Koo xam ne 4 heures et demi ngay jóg wala 4 heures 0 moom la ñuy yeete, nga nekk ca ba 23 heures dana la fekk ci mbaar mi. Kon nag na jigéen ñëpp laxasu jàppale soxna Ndey Màggat mi. Soxna Ndey Màggat mi moo jaral tegal ay teg, ab teg nga koy nga teg ko ba mu jeex tàkk, mu nekk million wala 2 million nga yëkkati jox ko, ndax soo ko joxee ci alxuraanul karim la koy dugal. Soxna Ndey Màggat mi moo jaral tegal ay teg wala ay sànni ñëw jox ko ko, ndax képp ku ko jox ci daara alxuraan loola ko defal. Te daara yi soxna Ndey Màggat, ñun ay jàngalekat lañ, dañuy dem ci daara yu baree baree bare, waaye boo fi ñëwoon ca wàllu set ga, wàllu tëddu ga, maanaam boo fi ñëwoon sax yow mi yor daara sax danga da ngay xam ne Ndey Màggat mi liggéey bi da koo jox yitte. Kon nag ñi ngi soññ waajuru dong yépp, luñ gënoon a laxasaayu ñu gën cee jàpp ci daara ji, fexe ba balaa déwén ñu ne incha allah conférence bi ci daara ji Ndey Màggat lañ ko ubbee sanc barab ba. Kon nag ñi ngi tàllal waajur yépp loxo, ndax xale yi nekk sama ginnaaw yaakaar naa ñeenti xale rek la ci Ndey Màggat jàngul, waaye ñi ci des ñëpp Ndey Màggat moo leen jàngalal boppam, taxu leen bañ tare tey. Te ñu ngi nekk 16 xale, 16 xale yépp Ndey Màggat ñeent la ci jongale, ñeent ñu soxna Maam Jaara moo leen jàngal, mooy ku koy jàppale. Kon nga xam ne kii nekkul soxna soo xam ne day tëdd di nelaw. Te yéen soxna yi xam ngeen li may wax, soxna su aaye rek ci ay gi di togg yekk, bu guddee du man dara. Boole ki nga xam ne waxtuum yépp da koo def ci daara ji, maanaam ñaari xale rek, ñaari xale nga yor leen ci kër rek bëgg leen a lijjanti, maanaam bokkut ak jàngale. Nga xam ne danga leen a yar nii kese kese, bëgg leen a lijjanti rek coono la. Yow nag nga bëgg a yar xale yi, bëgg leen a jàngal, maanaam rawatina ay xale yu jigéen, seen toppatoo leen nu mu jafee, nga bëgg leen a jàngal, bëgg a def ci ñoom xam-xam. Loola jigéen gu koy taxawee, maanaam soxna Ndey Màggat mi, wallahi alxasim billahi, mën naa kaa war ci alxuraan, Sëñ Tuubaa bu dikkaatoon jamono, wallahi alxasim dana ko defal lu rëy daal, maanaam ci gàttal, maanaam ci ñi Sëñ Tuubaa gën a soxla ci dëkk bi, soxna Ndey Màggat mi ci la bokk, wala ñi ëppal njëriñ Sëñ Tuubaa ci dëkk bi. Man daa moo ëpp, maanaam soxna Ndey Màggat sax moo ëppal ku nekk ci dëkk bi di fi yewwoo rek, lii muy boo liggéey, lii muy liggéey moo gënal Sëñ Tuubaa, moom soxna Ndey Màggat mi. Ndax Sëñ Tuubaa bi mu sanc dëkk bi, daaraa taxoon mu sanc ko, nañ koy bàyyi xel bu baax. Daaraa taxoon Sëñ Tuubaa sanc dëkk bi, te Sëñ Tuubaa moo ne woon képp man cat jàpp na ma, ñu ne ko lu la cat jàppe, mu ne damaa bëggoon a toog Tuubaa di jàngale alxuraan, Yàlla boole ko ñi ko yóbbu woon. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi di jàngale alxuraan, rawatina jigéen, wallahi lancim bu Sëñ Tuubaa ñëw di dikkaatoon jamono laa wax, Sëñ Tuubaa ci boppam nag laa wax de, bu dikkaatoon jamono, wallahi lancim Ndey Màggat du ñee kenn, kenn du ko ñee. Loolu moom lu ma mën a waat la, waaw, lu ma mën a waat la. Kon nag ñim yor seen njaboot, ñim yor seen njaboot, nañ xam ne soxna Ndey Màggat mi luñ ko defal rek, luñ ko defal yeyoo na ko. Maanaam tey jii jamaa wala or lañ ko waroon a takkal, gaaral ko 4x4 na ko yaa ko moom, tabaxal ko kër goo xam ne lu mu bëgg ci ay dongo rek da leen fay dugal. Soxna Ndey Màggat yeyoo na loola, ndax da kaa liggéeyal alxuraan, liggéeyal ko yonent bi, liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa. Kon nag nañ bàyyi xel ne wala jigéen ñi nga xam ne dañ li ma bëgg a wax sax mënu ma ko wax. Waaw, li ma bëgg a wax nii mënu ma ko wax. Waaw, kon nag ñu ngi koy sant bu baax, tabaarakallaa. Ginnaaw ba ja des it kàddu yu sëriñam muy sëriñ Seexuna Kebe mi nga xam ne moo ko yor, kàddu yooyu it maam sëriñ Kebe ak Baye Seex Kebe yi nekkoon na fi ak sëñ As Kebe, muy waa Kebe yi dëkk Gede, ñoom seen sëriñ moo wàcc tey, waaye kon ñoom ñooy jëlal seen bopp kàddu. Sëriñ maam Sayer Kebe nee na ma sëriñ Seexuna ak waa Kebe gépp ñi ngi sant soxna Ndey Màggat te di ko ñaanal, ndax nee na ba soxna Ndey Màggat duggee ci kër gi ba tey lu baax rek, lu baax lañ ko xamee, lu baax. Moom dana ma lépp luy lu baax daal soxna Ndey Màggat ci lay xëy, ci lay gont, ci mbokki sëriñ Seexuna Kebe, te ñoom ñoo ma ko wax, dey ma ko fee ba muy dem mu ñëwaat waxaat ma ko. Kon nag nañ xam ne Ndey Màggat mi daa boole liggéeyal alxuraan ak liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye nag làq na ngërëmal borom këram. Lu gën a jafe, maanaam ku xam daara la ca nekk nga bëgg koo boole nag tërbiya sa sëriñ, loolu jafe la.
Kooku jàmbaar rek a ko man. Kon nag Sëriñ Seexuna Kebe sant na ko bu baax a baax. Ay mbokk mi ñu baree bari fii lañ yendu tey, ñoom it sant nañ soxna Ndey Màggat. Ndax lu tax soxna Ndey Màggat ba mu duggee ca kër googee doxal na fa ay nit soxna, te loolu nit ku baax moo ko man. Ñu doy loola ba takk loola soxna, loola nit ku baax moo ko man, te soxna Ndey Màggat def na ko. Kon nag soxna Ndey Màggat ñu ngi koy ñaanal bu baax, di sant waajur yi dongo yépp, waaye di sant sëriñ daara yi nga xam ne ñoo jàpp ci bis bi ba bis bi mel nii. Ñoom it ñu ngi leen sant bu baax a baax, di sant nag waajuru dongo yépp, seen taxawaay rafet na ba ndam lii yàlla na ngeen ko yàgg am. Ndax kenn ku nekk ci ñoom, ku nekk ci groupe bi seeni soññee la tàmbale soxna Penda, soxna Adja ak mboolem ñu ko seq rek, ñu ngi dégg seeni soññee bu baax. Kon nag nii la rek, nañ fexe daal balaa dee incha Allah rabbi ñu ne soxna Ndey Màggat day ubbi daara ji. Waaw, kuñ xam rek, maanaam kuñ xam muy def lu baax, ñoom Jóob ak ñoom kàbb yëpp nañ fay dem takk suñ digg joxuñ soxna Ndey Màggat, ñëpp nañ fa dem, nañ fa dem rek. Waaw, jërë ngeen jëf. Di ñaan.
Noo ngi nuyu ñëpp di leen ziara, di jël kaddu ci turu idaaratu Cheikhul Khadim ci njiital soxna Ndey Maguette Diop, Cheikh Mouhamadul Bachir Sine Malick Ndiaye. Xam naa waxtu yi dañoo xoj te soxna si li mu waroon a wax lu bari mbokk yi wax nañ ko. Xam naa da ngeen may 10 minutes wala sax 8 minutes ma jàllale ko rek incha Allah. Kaddu yi cant la. Cant googu mi ngi koy commencé ci ay waajuram, Serigne Ousmane Diop mi nga xam ne moo ko wommat yóbbu ko ci Serigne bu ko mate, muy Serigne Ousseynou Gaye, ngir mu def ci moom alquran ba mën koo def ci doomu jullit ñi. Di sant it yaa sooda mi nga xam ne mooy waajuram wu jigéen, ndax ku ne xam na ne ñun ñëpp ay sin daara lañ. Buñ jëlee sa doom yóbbu ko ci daara te yaay ja andu sa, ñaare ay bakk-bakk dana am. Kon nag yaa sooda moom moo ko jàppale ba mu mën a taxawal loola. Wolof day wax ne peccim liir bu neexee ndey yaa jàpp ca wagg ya, loolu mooy dëgg. Kon ñooñu lay jiital ci sant gi. Di sant Serigne Ousseynou Gaye mi nga xam ne moo def ci moom alquran. Dafa am démb benn formation boo xam ne fan yi dama caa bokk. Waaja day wax ba ne li ngeen may fay mënoo, mën naa leen koo delloo, waaye man li ma leen di jox mënoo leen ma koo delloo. Wallahi man ma jànge ca ne alxuraan ji ñuy jël di def ci bopp xale yi nag, ñun alxuraan ji ñuy jël di def ci bopp xale yi, kon moom sëriñ bi def ci moom alxuraan ba mën koo def ci xale yi toog ak yeneen xale yu ko jiitu. Kon ma ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan Yàlla mu yàggal ko te wéral ko. Di see teg sëriñ Cheikhouna Kébé mi nga xam ne mooy jëwriñam, ndax kat daara ji fi daara ji nekk instant bii kërug sëriñ Cheikhouna la, kërug sëriñ Cheikhouna la. Soxna Ndeye Maguette daa bàyyeekoo fële ñëw ci kër gi di fi sëy si, comme ni ko sëriñ Cheikh waxee, ñu def ko kër gi daara ji. Doy naa ci seede li nga ko waxee, yàgg naa ak moom lool daara ji avant muy nekk internat ba muy nekk ca Gédé. Dama ko daan wax naan ko tee ngaa dem luwee ji kër def ko daara, mu ne ma boroom kër gi moo nanguwul daara ji génn kër gi. Nii la ma ko daan waxee, boroom kër gi moo nanguwul daara ji génn kër gi. Xam na li tax mu nangu, xam na li tax nanguwul daara ji génn kër gi. Daara jooju it ñu ngi koy sosee fële ca Gédé ci kër soxna Maawo Guèye, Serigne Fallou Sey mais way juram, Serigne Fallou Sey mais way juram, biir këram fa lañ sosee daara ji. Ba léegi daara jooja ma ngay continuer di dox. Daara ji fa la, daara ji bànqaas la ci daara jooja ba tey. Ñoom it ba tey nanguwuñu daara ja génn kër ga, ñoom it nanguwuñu daara, moo tax ñu def ko ñaari faron, mu am faron Gédé, am faron bitigu Seydou. Loolu moo waral daara yi soxna Ndeye Maguette. Di si toftal it ñi nga xam ne ñoo koy jàppale si liggéey ba mu mën a taaru. Su ma si jiitalee jàngalekat yi nga xam ne liggéey bi ni muy rafet rafet, li muy sell sell, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. Waxoon naa ko léegi, Oustaz Thiam, Oustaz Ngom, Oustaz Jiite, soxna Jaaro Loo, soxna Musli Diop, soxna Codé Diop, ñooñu ñoo accompagner liggéey ba mu mën a agsi fii. Waaye it ak ñeneen ñoo xam ne jaar nañ fi, ak bépp xale boo koo xam ne jaar na fi jàngal ab xale benn xaraf, moom it ci la bokk. Waaye di ci teg ñi nga xam ne si ni ñooy jox xale yi xéewal, ñooy toggal xale yi. Soxna Astou Mbène, nee naa leen léegi ba daara ji ubbee ba léegi Ba daara ji ubbee ba léegi mooy toggal xale yi, ba mu ubbee ba léegi, ba mu ubbee ba léegi mooy toggal xale yi. Sonnul, tayiwul, wallahi. Xam naa sin mañes añoogoo ci daara ji, añeegoo ceebu daara ji, waaye naa la invité benn yoon nga ñëw abraar fi, incha Allah, nga ñëw abraar si. Boo fi añee da nga xam ne ceeb bi, ah, du ceebu donga de, du ceebu donga. Waaw, macha Allah. Soxna Mariam Lo mi nga xam ne moom mooy surveiller xale yi, gis nga nombre daara ji, macha Allah, lépp moo leen di taxaw. Soxna Mame Bousso Kébé di doomam, di doomu magam, moom it di ko si jàppale, macha Allah. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm. Buñ génnee si daara ji, dañ dem si koñ bi, ñi nga xam ne ñoo dëkk ak daara ji, ñi nga xam ne ñoo dëkk ak daara ji, dëkkandoo yi. Ku ne xam na ne dëkk ak daara dafa metti. Xale yi dañuy tooñ, dañuy tuuri ndox, dañuy def nangam, dañuy def nangam ak nangam. Waaye loolu lépp ñu koy muñ, ñu koy muñ di jàkkoonteeg moom. Xale yi, man dama daan wax xale yi seenu coonam ñàng rek rek doy na sëq àq. Waxuma laa ñu boole ko jawi jawi ja, wej wej ja, bëree ba jël ndox ma di sotti sa bunt kër ya, dugg kër gee, génn kër gee. Ñun ñi nekk ci daara xam nañ loolu. Ñu ngi leen di jéggalu, waaye di leen sant bu baax a baax, yéen dëkkandoo yi. Di ca teg way juru donga yi nag. Way juru donga yi léegi wax naa la ko, nee naa la ñun moom suñuy way juru donga dañoo spécial. Daara Cheikhul Khadim, ay association de man yu ma yoo xam ne mosuma kaa dégg ci daara laa fiy dégg. Ay social ak association des parents d'élèves ak yooyu Dakar laa ko daan dégg, comme ni ko Cheikh Abdou Lahad Niang waxee léegi. Waaye Touba de am na fi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, rawatina ñi nga xam ne ñoom seen doom wattu sonn lool ci bis bi. Man bis bi moom commencement ba fin lépp dama fee fekk di créer ay groupe, di créer ay groupe. Wallahi lu ne ñu def. Yàlla Yàlla fay leen way juru donga yi. Maa ngi leen di woo it ñoom it ci mashru bi, ci projet bi, comme ni ko Sëñ Cheikh Gueye waxee, du jar ma ci jaarat. Waaye ki nga xam ne moom moo fi baas baas yi, Serigne Khadim Ka, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Duñ fàtte kër gi nga xam ne moom lañ àbb ngir di fa toggee. Waaye it fi nga xam ne fi lañ jëlee courant bi, nga xam ngeen ne lii ñuy waxee nii tey bu amul woon làmbaay ñaaw bi mu taxawee, toog nañ ab diir boo xam ne demuñu. Waaye moom ci këram lañ ñëw nangu ngir ñu xëcc, waaye duñ ko réccu. Man damay wax ne Alxuraan lépp loo ciy def, jiital ci ak sellal rek, jiital ci ak sellal. Xoolal boobu ba léegi xale yi luñ fi jàng ci ay araf, allahu akbar, ci suba ba léegi, macha Allah, Yàlla Yàlla nangu ko. Di sant bu baax it Cheikh Ibrahim Ciss, depuis 5, 3 weer, lu ëpp 3 weer mi ngi ci xale yi di leen tàggat. Gis nga tàggat yi moom ni mu demee, way yi neex lool. Xale yi li ñu répété, répété wuñ ko si benn fan ak ñaari fan de, ay weer lañ ko répété.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, te di leen mastaw coono yi nga xam ne yéen a ngi koy jànkonteel ci suba ba léegi. Kaddu yi nag du mën a gudd, ndax kaddu yi ndigal la yoo xam ne yu ñu jox la te mënuñu ko ñàkk yëkkati. Waaye ku ne xam na ne ñun, ku ñu xam-xam ne duñ ay waxkat. Waaye li ñuy wax daal mooy soxna Ndey Màggat, ñi ngi seereel mbokk yépp, waaye ñi ngi seereel mboolem ku fi teew di soppeem Alxuraanul Karim. Na ngeen xam ne ñun ñi di ay bokkam, sant nañ ko lool, te it gërëm nañ ko lool. Te wallaahi laasim, mbokk gii de mi ngi ciy doxal rôle bu am solo boo xam ne bu ko mbokk yépp doon def, Sénégal kenn du sonn. Ndax képp koo xam ne xam na la nga am ak néew doole ci sa wàllu wërsëg, fekk na la sa kër, defal la loo xam ne te du bëgg kenn yëg ko. Li may wax nii ci sama xol laa ko ci bee, ndax dama am ay jamono ma ñëw ci kër gi, suñ kër, fekk sama soxna waajur mu tegal ko matelas boo xam ne 12,000 lay jar. Man maa ko waroon a jënd. Man laaj ku ko jënd, ñu ne ma moom moo ko jënd. Te ba léegi nii musu taxaw wax ca man wala lu jëm ca loola. Loolu mooy jëf ngir jëmmi suñu Borom subhaanahu wa taala. Loolu yi mu jëf nag, ñi ngi ñaan Yàlla ci barke bis bii ak xéewal yi fi suñu Borom sotti yépp, Yàlla na nekk ay xéewali xéewali xéewal sotti ko ci jëmmam ju tedd ji. Lii mu sumb lépp, Yàlla na ko suñu Borom dimbali ba mu eggale ko Te sanc ko ci jàmm ak salaam, te mu sedd guyyu, te mu dema dem ba nekk ay région, région bu ne mu am fa daara ju toll noonu. Suñu borom mën na ko, tey bu ko defee du wàññi dara ci nguuram gi, te ñàkk koo defit yokkul dara ci nguuram gi. Kon dañ ko ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jëmmi Soxna Ndeye Maguette mi, yàlla nañu ko suñu borom sàmmal, yàlla nañu ko Yàlla aaral nam sàmme woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba kenn mënulu ko woon dara. Yàlla na ko suñu borom dugal ci kaaraange boppam gi ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ñaan képp ku fi teew, yàlla na suñu borom faj say aajo, jëpp tawet ju fay indi yàlla na ko Yàlla saafara ci daraja alxuraanu karim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mënumaa wax sax, waaye il faut ma sànni ci ay kàddu yu ndaw. Ndeye Maguette Diop, dañuy ñaan li mu sumb, yàlla na ko daaneel ci barke Serigne Touba. Yàlla may ko fi xéewal goo xam ne lii mu am de bewu ci, fooru ci, bokk na ca ñépp. Bu Yàlla taxee tey demul ba léegi ni ñun famille bii moo tax lekku dara, bàyyi ñu, gëstuwuñu, xoolul lii, xoolul laa, day def rek te Yàlla tax. Dina la defal loo xam ne ma sàmba yëgu, ma démb yëgul, te loolu nit simple rek moo ko man. Lii may wax, Yàllaa tax ma di ko wax. Li mu bëgg ci no li muy yóotu ci daaraam ji muy sóob, yàlla na ko eggale ca mu fekk ko ak waajuram wii. Sama maam mii, ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax lépp mooma, du yàq moom, du def dara. Ñoo ngi koy sant di ko gërëm ci bàkk Sëñ Tuba. Li muy sóobu, yàlla na ko Yàlla eggaleel ci bàkk Seex Xaadim. Billaahi wallaahi, fekkee ñaanu mbokk day dal, liñ koy ñaanal da koy dal, mu fekk lépp ak njabootam, kenn bañ ko maag ci bàkk Sëriñ Tuuba.